Ngi lire démb benn roman en arabe. Ci laa gisee anecdote bi mu doon lu yéeme, muy ñaari nit yoo xam ne dañu composé li tax ñuy wax démocratie ci wàllu tabaxte. Ñaar ñooñu, ku nekk dafa am loo matle, kenn ki am loo matlewul. Sans opposition du ñu am démocratie, sans le pouvoir du ñu am état. Et état boobu, pour mu taxaw, foog mu am démocratie. Li ki koy permettre mooy keneen ki ci des mooy nekk ci opposition bi. Alors ni mu ko tekkee mooy rajulun la yara walakin yamshi wa yasma wa yatakallam, koo xam ne du gis mais dina dox, dina dégg te dina gis. Ak koo xamante ni bii la yamshi, koo xam ne du dox, walakin yara wa yasma wa yatakallam, dina gis, dina dégg te dina wax. Mais ñoom nag dañu soxla jabar. Jabar jooju nag, jabar kenn lay doon ci ñoom. Jabar jooju mooy société bi, parce que opposition ak pouvoir, ku mu ci doon, pour nga nekk li nga nekk, fokk nga am kenn, benn interlocuteur. Mais kooku nga xam moom la ñu soxla muy seen soxna nag, moom itam dafa am handicap. Ndax du wax te du dégg. Considération boobu la ñu ko jox, mais yi ci des lépp am na ko, mooy dina dox te dina gis. Alors nag kenn ku nekk nag exploiter li mu am pour jariñe ko keneen ki, mën a jariñoo le keneen ki am. Malheureusement, ci seen biir doxalin, ki nga xam ne mooy tappase ñaar ñi mooy ki def démarche bu dëngul, mooy ki nga xam ne du gis. Te fàtte na ni du gis, mais foog na ni moom mu ëpp importance ci biir àndandoo boobu, parce que dina wax, dina dégg te dina dox. Pendant bi muy ànd ak ki nga xam du dox, muy handicapé bi, moom foog na ni ci dooleem, ci njàmbaarteem la seen àndandoo amee njëriñ. Moom fàtte na ni du gis, mais foog na ni moom moo am pouvoir, parce que moom mooy puusaate. Te dina wax te dina dégg. Alors ci biir loolu nag, moom mu bëgg a profiter pour use ki nga xam ne mooy soxna ki dul dox, muy askanu Sénégal. Li mu ci jublu mooy mu ngi commencé wane manque de sincérité, parce que ñi ànd ànd boo xam ne kenn ku nekk da ngay jariñoo sa morom, bu fekkee am na kuy def démarche bu bon, kooku moom moo commencé di use askan wi, te kooku moo commencé di war. Alors lan lay waree mooy indi jikko yi kenn gërëmul ci biir société bi, muy jéem a dagaan soxna ki dul dox. Alors kon lan moo ko mën a musal? Muy soxna ki dul dox, lan moo ko mën a musal? Muy mu def liyaar. Kan lay liyaar? Muy jëkkëram ji gis di dégg mais du dox. Donc askan buy woote ndimbal que ñëw leen, ñu ngi may nax, ñëw leen, ñu ngi may violer, ñëw leen, ñu ngi may intimider, ñëw leen, ñu ngi may napp, du ko mën a wax. Alors ki koy ñëw di ko napp si, di ko agressé si, du dégg itam ay action am. C'est-à-dire que muy peuple Sénégal, du ñu mën a dégg li ñu opposition bi di wax, du ñu mën a comprendre li mu ñuy wax, parce que li mu ñuy wax mënu ko liyaar, parce que àndul ak sincérité. Ki nga xamante ni moom mooy jabar ji di peuple Sénégal ba tey, partenaire am bi, bu fekkee daf koy teg ci pousse-pousse di ko pousse itam, bu ñu gisee kàmb, jëkkër ji bu ko nee kàmb gi suñu kanam, moom du ko mën a dégg te du mën a tontuwante ak moom. Donc da ngay gis dafa am barrage complet ci diggante ñett ñi séq société bi, muy société bi ci boppam, peuple bi, muy opposition bi, muy pouvoir bi. C'est exactement noonu la génne ci Assemblée nationale, parce que ki nga xam dafay wax, foog na ni moom am na crédibilité, foog na ni moom am na dayo, foog na ni moom homme d'état la, foog na ni moom il est le représentant du peuple. Malheureusement, du peuple bi la fa nekkal, mais boppam la fa nekkal au nom du peuple. Parce que am na kiiraange goo xamante ni bi xëy na duñ ko mën a topp, malgré ay ndëngteem, malgré ay jubadeem, malgré yu bon yi muy def yu mën a yàq àndandoo bi, mais foog nañ duñ ko comprendre, parce que ki dul dox du mën a intervenir. Li koy firndeel tey, ñi sàccoon alalu askan wi ñëpp, kuñ ci ni ciix lu ñuy wax dañ koy jaay doole ci wàllu politique, alors que du wàllu politique. Ki nga xamante ni bi aussi mu ngi wax askan wi, ñi ëpp ci askan wi di déglu yenn ci ay chroniqueurs et cetera, du mën a atteindre objectif am ci soxnaam, muy peuple bi, muy ki téye pouvoir bi, parce que bu waxee du ko dégg et peuple bi itam du mën a tontu pouvoir bi. Donc nag dafa am benn trait d'union bu am nekk seen diggante. Leen doom moo fa sës, muy kenn ku nekk bu fekkee mënatoo am accès ki ci des, nga dund ci sincérité. Mais tey opposition dundul ci sincérité, askan bi aussi amul ku ko jox la bonne information, parce que du dégg te mënul wax, du dégg te mënul wax, te nguur gi li tegu ci kawam mënut am accès ci population ba ku nekk mu jox la kilo ceeb, wala ku nekk mu jox la litre diw, wala boutique bu nekk mu taxaw contrôler la. Donc mu nekk benn société boo xam ne kenn ku nekk am nga benn handicap boo accepté wul, mais handicap boobu nga accepté wul, Même boo ko accepté, li koy fësal ba ñëpp xam ne lii handicap la mooy manque de sincérité bi am. Manque de sincérité bi, ki ko indi mooy ki jëkk a trahir, mooy ki jëkk a wor, mooy ki bu jëkk a bëgg a toog place bu dul place am, mooy ki jëkk a bëgg a jëfandikoo soxna su moomul, mooy ki jëkk a bëgg a wax lu dul dëgg, mooy ki yëg nii ñi mu bokkal géew bi dañu handicapé te moom amul handicap. Alors moom du gis, mais fàtte na bosam parce que jàpp na ni kenn ki du dox, jàpp na ni keneen ki du wax te du dégg. Noonu la ñuy bluffé ñun waa Sénégal, gars yi politique. Est-ce que ñun dañuy contenté wu ci suñuy handicap te nangu ko, accepté ko, accepté ki ñu dénk réew mi handicap am ngir ñuy mottalante, indi benn langage universel bu ñuy séddoo ñun ñëpp, muy liyaar? Mais liyaar moom bu desee ci géew ñu koy waxtaanee, am na ku dul bokk.
Bien sûr.
Ki dul bokk mooy ki dul gis. Alors kooku nag mooy tappase. Moom moo jëkk a war, moo jëkk a foog ne moom moo amul handicap, moom moo jëkk a bëgg a dagaan lu mu moomul. Alors kooku nag la ñu war a détecter ci biir peuple bi, xam kii ni dafay def politique te bëggul askan bi comprendre, day def politique te bëggul askan bi am accès ci ki mu dénk ay bien am, day def politique te bëggul lu baax, day def politique te du gis benn réalisation, te du gis benn jéego, du gis benn démarche. Kooku la ñu war a sippi sànni ko. Alors boo ko sippee sànni ko, ñun la sa dëkk amatul démocratie. Kon combat éternel la. Lan moo ñu war nag ñun peuple bi nga xam ne du ñu waxtu duñu dégg? Muy honnêteté ak sincérité ak fidélité ci ki ñu confié. Day dox wala doxul, de toute façon mu ngi ak sincérité am te noppi na pour construire une bonne société, société bu am ay morale yu baax, société bu am ay valeur, société boo xam dafay dàqe ak sàcc, société boo xam dafay dàqe ak jubadi, société boo xam day tax ñëpp nekk benn, société boo xam day tax nit ñi am sincérité, am fidélité. Mais defe naa ni kooku bu fekkee moom nga confier sa direction, même boo dul dégg te doo gis, mais di nga remarquer sa bopp ay réalisation yoo xam ne def na ko ci biir société bi. Mais kenn ki nga xam ne nangul handicap, kooku la ñu war a écarter parce que moom di ko def démarche boo xam ne normal. Et bu dul woon démocratie, ki falu du falu. Bu dul woon démocratie, moom du exister. Te ci biir existence am boobu nga xam ne moo tax ñuy wax démocratie, jàpp na ne même bu defee lu jubadi ba ñu xañ ko liberté, dañuy commencé xeex démocratie. Mu def ko benn outil de guerre pour ni ñu ngi may xeex, ñu ngi xeex démocratie, pour mën ci impliquer waa international pour ñu réagir, ñu bokk si ci li nga xam ne mooy xeexu biir néeg bi. Ah mais bien sûr, loolu moo tax Khalifa ñu internationaliser xeexu Farba Ngom. Alors Farba xeexul.
Déedéet.
Xeexul. Il a un problème ak suñu xaalis kese. Ñu koy laaj ay leeral ci nu xaalis bi tëddee. Lu tax ñu internationaliser ko? Parce que bëgg nañu woon àdduna bi ne suñu démocratie dafa lompoñ. Et moom fàtte na rôle bi mu joué ci li tax ñu lompoñal démocratie. Ñu jël justice, fowe ko, doyadal ko, bëgg ko ñàkkal fayda ba nga xam ne même boo defee ak ndëngate du justice dootul am doole ci sa kaw. Loolu nag duñ ko nangu ñun société bi. Li ñuy leen di exiger mooy comme ñun li ñu dund: loyauté, fidélité, honnêteté ak sincérité, Khalifa.